Salaamaaleykum mbokk yi. Waaw, tey nag dama indi leçon anglais wolof version Ramadan, comme ni ma ko defee woon daaw rek. Sama benn élève ñu naan ko Adama Jaabang nee na maamam Mabinda Jaabang day xool émission bu daaw bi, di ko xool lu bari daal. Donc daal mama, sama maam ji, may naa la émission bi, voilà, di ko may sama mbokk ak sama xarit yëpp, di ko may sama papa ak sama yaay, voilà. Surat bi nag mu ngi tudd Atakwir, surat numéro 81, anglais naan ko si overflowing, voilà. Boobu nag day wax si yowmal xiyaam, voilà, doomu aadama yi, maanaam bu ëllëgee ñen ñooy dem aljana ak ñooy dem sa beneen ba bu may bañ a tudd. Di ñaan ñun Yàlla, ñun ñëpp daal, Yàlla yóbbu ñu aljana bu ëllëgee. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Iza samsu kuwirat wa iza nujumu unkadarat wa izal jibaalu suyirat wa izal isaaru uttilat wa izal wuhuusu usirat wa izal bihaaru sujjirat wa izal nufuusu zuwijat wa izal mawdudatu suilat bi ayyi zanbin qutilat wa izal suhufu nusirat wa izal samaau kusitat wa izal jahimu suirat wa izal jannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdarat. Wala uqsimu bil xunnasil jawaaril kunnasi wa leyli iza asasa wa subhi iza tanafasa innahu la qawlun rasulun karim zi quwwati zil arsil makin muta'in samma amin wa ma saaxibukum bi majnun wa laqad raa bil ufuqil mubin wa ma huwa alal ghaybil bidanin wa ma huwa bi qawli seytaanin rajim inna ayna tazhabun si huwa illa zikrun lil alamin liman saa minkum an yastaqim wa ma tasaa'una illa an yasaa allahu rabbul alamin. Waaw, sadaqallahu lazim wa ballaxa rasulal karim. Waaw, surat bi nag Yàlla, waaw, mi ngi maanaam day joxe misaal, parce que Yàlla souvent buy wax ak doomu aadama yi, maanaam day jël ay éléments, maanaam yi nga xam ne yi mu sàkk yu gën a am doole ci diggante asamaan ak suuf, moom lay jël di ci jox comparaison doomu aadama pour ñu gën a xam kàttanam daal. Voilà, bu ne isal samsu kuwirat, maanaam samsu moom mooy naaj, maanaam bu yowmal xiyaama Yàlla nee na day jël naaj bi mu lem ko. Voilà, maanaam bu ñëpp dajewee, waaw, naaj bi da koy lem. Waaw, samsu moom mooy naaj quoi, the sun, anglais naan ko the sun. Voilà, parce que the overthrowing, le renversement, surat bi maanaam loolu maanaam day wax maanaam bu ëllëgee daal mbir mi ni muy tiisee daal bu ñëpp dajewee yowmal xiyaama, bis bu tiis la. Di ñaan Yàlla daal ñu ñëpp daal Yàlla yóbbu àjjana. Wa isal nujumu inkadarat, nujum, al nujum moom mooy étoiles yi, voilà, the stars. Nee na étoiles yi tamit li ñuy rëy rëy rëy, parce que étoiles yi bu ñu koy xool noonu ci kaw day mel ni lu tuuti, mais étoile tuutiwul. Voilà, bu yowmal xiyaama tamit li muy rëy rëy tamit moom it Yàlla dina leen wàccee ñoom ñëpp. Waaw, wa isal jibaalu sujjirat, al jibaalu, jibaalu moom mooy montagne, mountains. Allah says that in the resurrection days mountains will be removed. Nee na montagne li muy rëy rëy Yàlla dina ko déplacer. Voilà, parce que maanaam lépp lu nga xam ne amoon na suñu diggante doomu aadama yi ak mala yi, fépp fu mu amee, maanaam moo xam mu nekk ci asamaan, ci kaw suuf wala ci montagne, Yàlla dina indiwaat loolu pour juger ñu, parce que Yàlla juge la, day àtte, dinañu àtte ñun ñëpp daal, ku ci nekk ci li nga defoon, maanaam mu baax wala muy leneen, wala liggéey, Yàlla dina ko indiwaat. Am na fu muy waxee sax naan waysal isaaru uttilat, waysal isaaru uttilat, foofu mi ngi wax ak gileem. Yàlla day joxe exemple si gileem, maanaam nee na bu yomal xiyaama, maanaam nit boo amoon sa benn gileem sax, au Full term camels, full term camels, maanaam benn, maanaam giléem yi nga xam ne dañoo ëmb ba diis. Xam nga loolu alal la, richesse la. Mais ku maanaam bu dee yow am nga loolu sax, bu yow man ci xëyaam taxawee doo talati loolu, sa bopp ngay tal. Voilà. Bo loolu foofu Yàlla day joxe exemple lekk, maanaam bu doon da nga yor or ak jamaa ak lépp, bu yomal xiyaama nga fàtte loolu yëpp. Ñun ñëpp dañuy fàtte. Waaw. Donc daal di ñaan Yàlla daal ñun ñëpp daal mu fekk ñu ci lu ñu lu baax, bu ñuy dem daal nañu fekk ci lu baax. Loolu daal mooy nekk ngëneel daal. Voilà. Wa izal wuxuusu usirat. Waaw, foofu mu ngi wax ak mala yi, wuxuusu mu wax ak mala yi. Waaw, xar yeeg gileem yeeg mala yi nekk si kaw suuf yëpp. Voilà, maanaam ñoom ñëpp daal Yàlla dina leen dajale. Même bu dee mala yi nga xam ne c'est des animaux sauvages, gaynde yeeg yooyu yëpp, Yàlla dina leen dajale bu ëllëgee ba yawmal xiyaama. Voilà, loolu lépp day wane dooleem. Wa izal bihaaru sujjirat. Bihaaru foofu mi ngi wax ak géej, géej, bihaaru mooy géej. Seas, ah, seas will be removed, ah, maanaam géej, maanaam day mujjee transformé wu mel na xal. Ñi nga xam ne dañ doon def lu bon, buñ demee yowmal xiyaama day nekk safara si ñoom. Géej lu muy rëy rëy, lu muy yaatu yaatu, safara lay nekk. Bihaaru, seas will be changed and they will become fire. Voilà. Wa izal nufuusu zuwijat. Foofu mi ngi wax ak maanaam ruu yi, souls, parce que ruu lu am doole la ci Yàlla. Doomu aadama, maanaam suñu jëmm yi sax amul njariñ. Li gën a am solo si ñun mooy ruu. Ruu mooy gëm, mooy ñàkk a gëm tamit. Maanaam yow Yàlla muy wax foofu naan bu yomal xiyaama ruu yu baax yi dañuy daje ñoom ñëpp dem àjjana, yeneen ruu yi aussi ñu ngi dem ci beneen côté ba. Voilà, nee nañu àjjana sax moom ay escalier la. Maanaam ñi nga xam ne dañoo bëggoon julli, ñoom seen àjjana, àjjana bu rafet lay nekk, bu neex, bu spécial. Parce que maanaam nit, doomu aadama, ñun àdduna bii ñu nekk nii, lu mu neex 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 neex, dañu jàpp ni loolu lu tuuti la ci àjjana, lu tuuti toqantaan la ci àjjana. Àjjana neexaayam maanaam kenn xamul fu mu yem, kenn xamul fu mu tàmbalee, kenn xamul fu mu yem. Yàlla dong daal xam daal. Di ñaan rek Yàlla may ñu ñu am kàttan, maanaam di ko jaamu bu baax. Yàlla may ñu gëm, bu ko defee bu ëllëgee ñun ñëpp ñu mën a dem àjjanaay fi daws. Waaye balaa boobu Yàlla nañu Yàlla may gudd fan, wér gu yaram. Voilà. Wa isal nufuusu zuwijat wa isal mawdudati suwilat. Foofu Yàlla mi ngi wax ak maanaam ñu, maanaam amoon na ay jamono, jamono yu yàgg ya, yenn askan yi bu ñu am seen jigéen bu masaan am doom, bu dee jigéen la, dañ ko daan jël suul ko. Léegi Yàlla neen bu ëllëgee jigéen bi, maanaam bébé yooyu ñu suuloon noonu, Yàlla da leen introsé: yéen nag lan ngeen defoon bañ suul leen? Ñooñu xale yi dañuy wax, expliquer. Léegi nag ñi leen suuloon tamit dañ leen di woowaat, interroger leen par lu tax ngeen suul ñii. Yàlla day àtte. Ah, wa izal mawdudatu suilat. Mawdudatu mooy girls. Ah, girls who were buried alive will be answered by Allah and they will be asked by Allah and they will answer and they will say why they were buried alive, and people who buried them will be punished. Maanaam nit ñu nga xam ne dañ leen a suuloon, maanaam ils seront punis. Yàlla da leen di punir parce que amuñu benn droit di def loolu. Yàlla day wane ni góor ak jigéen yëpp benn lañu, doomu aadama ñëpp benn lañu. Nit ñi daal fi ñuy gën a lantee daal mooy jaamu Yàlla. Yàlla neen ki gën si yéen mooy nga xam ne day jaamu Yàlla. Voilà. Moo tax man tamit maa ngi góorgóorlu ci wàllu jàng alxuraan beeg di ko jàngale. Waaw, di si góorgóorlu parce que ñun ay ndongo daara lañ nag, dañuy taxale. Xam naa lii may def nii sax c'est pas parfait à 100%. Di ñaan oustaz yi ñu jéggal ma de, bu amee tamit erreur daal ñu corriger ma, parce que damay jàpp ne dama siy jàpp nii rek. Sama élèves souvent ñoo ma naan naa ko def daal, di ma encourager. Waaw, apprentissage quoi. Voilà. Bi ay zanbin xutilat. Voilà, foofu mi ngi wax naan xutilat, bi ay zanbin xutilat. Foofu si wàllu péché lay wax quoi, sins, les péchés, sins, people who used to do sins without demanding pardon to Allah will be punished in the resurrection day. Maanaam nit ñu nga xam ne ñu ngi doon def ay bàkkaar yu bari, voilà, ñooñu daal bu fekkee ni jégaluwuñ daal, bu yomal xiyaama fu ñuy dem du baax daal. Maanaam doomu aadama boo nekkee si kaw suuf, boo defee bàkkaar, fexeel gaawantu def lu baax. Voilà, bu ko defee Yàlla effacé loolu, daal lay bindal ay tiyaaba. Loolu daal mooy nekk ngëneel. Wa isal suhufu Nusirat, maanaam ñoom ñëpp doom boo yomal xiyaama, lépp luñ doon def, li lépp li ñuy def si kaw suuf fii, ku ci nekk dañ la koy bindal ci ay page. Ah, wa izal suhufu nusirat, si ay page, si ay kaye lañ la koy bindal. Lépp luñ def daal, ku nekk daal na nga jàpp ne daal def nañ ko si benn livre. Yàlla du fàtte, moo ñu ëpp xam-xam ñun ñëpp. Waaw, am na sax fu nga xam ne Yàlla maanaam na day waat. Wala maanaam bu ñu nee falaa uqsimu, boo ko déggee rek xam ne Yàlla mi ngi waat. Yàlla bu te buy waat moom day waat si ay, day waat si ruu saawuls. Yàlla day waat si wa layli, bu nee wa layli mi ngi waat si suuf si, mi ngi waat si guddi gi. Wa layli, guddi, Yàlla da siy waat. Voilà. Wa subxi, Yàlla mi ngi waat si fajar, suba gi da siy waat. Zi xuwwati zil arsil makin, foofu Yàlla mi ngi wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne moom moo ko yónni, lépp lu ma wax rek Yàlla moom, Yàlla moo ko wax loo. Voilà, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom day woo doomu aadama yi suñu jaamu Yàlla, gëm ko. Bu ko defee ba ëllëgee ñun ñëpp daal ñu mën a dem aljana fi dawsu. Yàlla sax mi ngi wax mu bi nii, mu ngi wax si malaaka Jibril alayhi salaatu wasalaam. Donc daal Yàlla daal surat bi da koo indi rek pour duñu fàttali ñun ñëpp. Wa izal jahimu suhirat, foofu jahimu, foofu xeetu safara la bu tàng jër daal. Yàlla incha Allah musal ñun ñëpp daal. Wa izal jannatu uzlifat, foofu waaw jannatu, parce que Yàlla très souvent nii la, maanaam bu indee, bu waxee safara day indi àjjana. Gis nga, man noonu la koy defee. Voilà, day mel ni genre lim la. Bu ne wa izal jahimu suwirat, mu ne wa izal jannatu uzlifat, wax na fële safara bu tàng bi mooy wa izal jahimu, léegi mu indi àjjana foofu pour wax ni maanaam ñu c'est vrai que safara am na, waaye tam buñ góorgóorlu mën nañoo dem àjjana, mooy paradise, aljana, jannatu paradise mooy le paradis ko, àjjana. Voilà. Wa izal bihaaru sujjirat, waaw, foofu tamit waaw, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, foofu géej lay waxal daal. Waaw, di wax ni rek li ay apprentissage la. Voilà, damay góorgóorlu nii rek parce que ñun daaree nasaraan lañ gën a yàgg daal. Lii daal diñ ciy gëstu nii rek. Xanaa ma yemale ko fii rek, di leen sant, di leen gërëm, seen mbokk Abdoulaye Fall. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli. Di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu koor ñu ñëpp.